Léegi comme dette cachée am na, lii wax ji tey kay mooy justice bi la ñuy xaar.
Mu def liggéeyam.
Waaw, jëli ko indi.
Coppet.
Coppet indi. Te Macky boo ko bëggee indi, jàppal doom, jàppal Amadou Sall.
Mais ci dette cachée boobu noonu, gëm nga ni président Macky Sall, haute cour de justice mën na réagir ci lii?
Haute trahison la def, haute trahison la Macky Sall def. Yaa ngi doon dégg émission boobu mu defoon nag influenceur am boobu.
Influenceur.
Maa ngi lay wax sànq ne la mot d'ordre la. Ñoom bi ñu commencé wax naan dette cachée mënul ne, mënul ne, mënul ne, ci la Macky Sall génn dette cachée mënul ne. Kon mot d'ordre bu ñu jotoon la. Léegi Macky Sall, yow nday mbili gi, ñu ngi lay xaar pour nga tontu FMI, dette cachée mën na ne wala mënul ne.
Mais ci indi Macky Sall, haute cour de justice def liggéeyam ba Macky Sall ñëw fii Sénégal, est-ce que dina yomb?
Macky Sall dañ koy extradé indi ko Maroc. Bu fekkee ni téye Macky Sall moo ko gënal suñu rapport ñun ak moom, na assumer. Les pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Maroc, je vous lance un appel solennel. Macky Sall dafay sàcc 5000 milliards ci alalu Sénégal, daw tëdd si foofu. Tëdd ba mu tëdd si foofu nag, ci yéen boo ñu ko extradé wul indi ko, day mel ne yéen da ngeen ànd ci luubal gi mu def ci réew mi. Maroc, Macky Sall mu ngi tëdd foofu Marrakech, am fa kër gu rafet. Foofu mu tëdd, xamal ni 89 personnes seen deret mu ngi ci loxoom. Foofu mu tëdd ca Marrakech, rey na fi 89 doomu jàmbur ba pare daw tëdd Maroc foofu ca Marrakech. Léegi yéen Maroc, yéen bu fekkee ni mun la ñoo indil extradé Macky Sall, day mel ne yéen rey yi mu rey suñu doomu Sénégal yi, yéen Maroc da ngeen cee ànd. Du dëgg? Maroc, xam leen ni Macky Sall réeral na fi 10 militaires, Fulbert Sambou, Didier Badji ak ay Kofi Mako yu fi réeroon ak ñeen ñu fi réeroon. Loolu bu ngeen ko bàyyee te mu ngi ci noddam, bu ngeen ko bàyyee mu tëdd foofu ca Maroc, mënuñu ko indi, day mel ni yéen da ngeen ànd ci loolu. Te jàpp naa ne àndu leen ci loolu. Kon Maroc bu fekkee dafa bëgg une relation saine, sincère et digne entre nous, nañu extrader Macky Sall, indil ñu ko, ñu àtte ko. Doom ji moom day neex a indi, parce que affaire de escroquerie, affaire de nu mu tudd, dëpp ay kees, loolu Amérique du ko fowee. Day neex a ñu indi moom, même bu dee citoyen la.
Amadou.
Waaw, day neex a indi de, Amadou, day neex a indi comme bonjour. Délit yi ñu koy toppee fii, crime yi ñu koy toppee fii, moom ci boppam Amérique du nangu loolu. Amérique du nangu loolu de.
Te Amadou.